Nu am mbégte di ñëw ak yéen ci allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Salaatu googu gu am solo googu, incha allah ci lañ fas yéene ñëw ak yéen. Sëriñ Soxna bu nee ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, googu julli ku ko wax ñu jéggal ko fa saasa. Nga xam ne boo nee allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, ñu jéggal la fa saasa. Lu mel noonu dañ ko fekk ci téereb Saadatu Daarayni fi salaati ala sayyidil kawnayni te Yusuf Nabhani def ko, mu indi fa salaatu googu, te mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Fa muy indi assalaatu saadisatu, fa muy indee juróom-benneelu julli gi, mu indi ko fa, daal di wax ne jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne anna man xaalaha, mooy ku wax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, anna man xaalaha, ku ko wax, wa kaanata mu nekkoon xaa'iman di aji taxaw, xufira lahu xabla an yaquda. Boo taxawoon wax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, bala ngaa toog ñu jéggal la. Wa in kaana xaahidan xufira lahu xabla an yaquma min maqaamihi. Bu fekkee tamit dangaa toogoon wax ko bala ngaa jukk ñu jéggal la. Ba tey am na ci beneen riwaaya boo xam ni allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ahlihi wa sallim, nga xam ne alihi gi dañ ko soppee ahlihi. Lu ci mën a xew rek boo ci wax rek ñu jéggal la, te mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, wala allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ahlihi wa sallim, wala allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bu dee allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kooko moom mooy salaatu gi ñu bind nii, juróom benni baat la. Allahuma benn baat, salli ñaari baat, ala ñett, sayyidina ñeent, Muhammadin juróom, wa sallim juróom benn. Waaye ba nekk ba tey nekk 20 xaraf ak ñeent, nekk 20 araf ak ñeent. Loolu sax danañ ci ñëw 24 eurofs yooyu, ndax mooy boo boolee guddeeg bëccëg moo la jox 24 heures. Kon allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim mi ngi noonu, boo ko waxee rek ñu jéggal la fa saasa. Wax naa la sànq ne la juróom benni araf la, juróom benni moo la laa bëgg a wax, juróom benni baat la. Te xam nga juróom benn yooyu mooy symboliser les quatre points cardinaux ak ci kaw ak ci suuf, mooy aljihaatu sit. Wax naa ne limu arafam, limu lettre yi composé salaatu gi 24 la, moo tolloog 24 heures yi, nga xam ne guddi ak bëccëg lu ci ne 12 heures de temps la, boo ko boolee mu jox la 24. Waaye laa ilaha illa allah muhammadur Rasulullah, loolu nga xam ne kuy dugg ci lislaam faaw nga wax ko, mooy caabi ji dugal ci nit ci lislaam, te mooy baat bi nga xamee ne ku ko wax mucc, ku ko waxul doo mucc ci sawara, ku ko wax di ab jullit, ku ko waxagul doonu jullit. Baat boobu boo xoolee laa ilaha illa allah fukki araf la ak ñaar, Muhammadu Rasulullah fukki araf la ak ñaar, muy 24. Salaatu gi nag 24 araf la. Salaatu gi valeur numéro gam mooy 1140, 1140. 1140 bi nag mbir la. Gis nga boo julee turu Yàlla wi di wax waaxid, te Te mooy 19 19. Yàlla mi kenn. Li manil mulku yawma lillahi wahidil qahaar. Bu ñu demee ba bis penc ba ñëpp faatu, suñu borom dana wax, déclaré ne waaw, tey kan mooy nguur, tey kan mooy buur? Ñëpp na sele, kenn du wax. Mu ne lillahi alwahidil qahaar, nguur daal ñeel na Yàlla mi kenn tey doom tër. Gis nga waaxid boobu valeur numéro gam mooy 19. Gis nga boo ko jëlee nga multiplier ko ci ñetti tur Yàlla yi, waddoodu, baddoohu, haadi, lu ci ne 20 la. Waddoodu 20 la, baddoohu 20 la, haadi 20 la, muy 60. Soo defee 60 fois 19 moo la jox 1140, 1140. Ba tey am na beneen istixraaj, 1140 yi nga xam ne moo tolloog allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Moom itam tur Yàlla yi ñuy wax jaamia, tur Yàlla wi ñuy wax jaamia, valeur numéro gam 114 la. Soo ko multiplier par 10 moo lay jox 1140. Kenn ku ne xam na ne saar yi nekk ci Alxuraan 114 saar la, tolloog tur Yàlla ñuy wax jaami. Boo ko multiplier par 10 moo lay jox 1140, tolloog allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ba tey am na turu tënk woo xam ne moo tolloog allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, musaqar. Musaqar, Yàlla mi aji tàggat. Musaqar googu moo tolloog 1140. Mim gi 40 la, siin su wow gi 300 la, xaadam dellu gi 600 la, raa gi 200 la, mu jox la 1140. Moo tax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, secret domte, secret not, secret tàggat nit da caane. Ku koy sikkar, ku koy sikkar, sun borom dalay tàggatal mbindeef yi. Loolu incha allah danañ ci ñëwaat sax. Waaye ba tey gis nga ayatul kursi yi, ayatul kursi bi nga xam ne mooy sangub aay, di aay bi gën a màgg ci Alxuraan, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp kuy def saa yoo julee ba noppi jàng ko, faatu rek moo la tee dugg àjjana. Te xadis boobu Sëñ Tuubaa indi na ko, way ko ci Masaalikul Jinaan. Ayatul kursi yu ay arafam 190 la. Contrairement li téere lasaar yi bind, téere lasaar yi ñoom dañuy def ne aaya xale fi ayatul kursi yi 170 la, toll ak muin, waaye du 170, 190 la. Comme neex nga compter ko par A ou par B. Aaya xaraf yi ayatul kursi yi mënta nekk 170. Même xaraf yi nga xam ne dañ ko baamuwul sax, xaraf yi ñu baamuwul, boo ko jëlee moom dong du sax mu nekk 170. Kon lii xaraf yi ayatul kursi yi 190 la. Gis nga 190 yooyu te mooy li mu xaraf yi ayatul kursi yi, boo ko jëlee multiplier ko par 6 yi nga xam ne mooy limu baat yi composé salaatu gi, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, moo lay jox 1140. Kon secret kursi yu ci numérologie mi ngi ci biir allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Julli kooku nga xam ne ñu ngi koy julli ci yonent bi nga xam ne ci moom lañu wàcc Alxuraan, ci moom mi nga xam ne mooy almabxuusu rahmatan lil alamin. Kon gis nga salaatu gi mi ngi noonu. Ba tey gis nga bismillahi rahmaani rahim, ñi nga xam ne bu ñu koy arab dañ koy jàppee 1026, am na ñu koy jàppee 1027. Ñi koy jàppee 1026 mooy ñi konté wàllul alifuk arrahman. Ñi ko jàppee 1027 mooy ñi konté alifu arrahman, ñi ko limaale. Loolu moo indi ñi ne ñi nga xam ne dañoo wax ne bismillahi li moom ci wàllu sarx mooy 787 di safatun, dañoo compté waale alif ji. Waaye léeg-léeg ngis ñu ne la limu basmala ci sarx mooy 786, mooy dañoo compté waalewul alif googu. Su fekkee compté waale woo alif googu, nga jël bismillahi rahmani rahim, sun borom ne wala yonent bi sallallahu wax ne li dox ci diggante bismillahi rahmani rahim Ak ismullahi sam mi ngi mel ne li weex ci bët ak li ñuul ci bët ni ñu jegewante noonu la bismillahi rahmaani rahim jege ismullahi la sam, te mooy tur Yàlla bi gën a màgg. Kon boo jëlee 1026 nga yokk ko ci 114 di jaamu di jaami, moo lay jox 1140. Wax nañ ne secret Alxuraan yëpp, 114 saar yi, seen secret yëpp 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 mi ngi ci biir bismillahi rahmaani rahim. Mi ngi ci biir Fatiha. 114 saar yi, seen secret yëpp, seen mbóot, seen maanaa, seen la ñuy junj lépp mi ngi ci biir Fatiha. Fatiha gépp mi ngi ci biir bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim gépp mi ngi ci baawul basmala sa googu. Kon te gis nga secret bismillahi mi ngi ci allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ba tey soo jëlee 24 xarafam yi moom allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, boole ko six baatam yi, boole ko valeur numérique am, nga xam da ngay def 1140 plus 24 plus 6 moo lay jox 1170. Loolu tamit ab limam la ci lim yu nëbb yi. Nga xam ne 1170 ba tey moo lay jox maliku, maliku tur Yàlla woowu, nga multiplier ko par ahadu, nga multiplier ko par 13, moo lay jox 1170. Wala tur Yàlla wii di dayyaan, Yàlla mi fayaakon bi, nga multiplier ko ci xayyu, Yàlla mi aji dund ji, nga xam ne 65 fois 18 moo lay jox 1170. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim mi ngi noonu. Soo ko waxee benn yoon ñu jéggal la sa bàkkaar fa saasa. Ba tey bokk na ci ay ngëneelam, ay njariñam, mooy ku koy sikkar 1140 doo wéet, doo wéet foo toll, wéet doo ko def. Te nag boo ko dee sikkar, sun borom dalay tàggatal mbindeef yi, ndax li mu dëppoog mu saxar maas na cee domte nit ba mu wéy ci say waaw, bàyyi say tere. Kon salaatu gu am doole la, njëggal ko sun borom mi ngi ci. Ku koy sikkar dana la jox wërsëg, day joxe mbooloo, day faj xaajo. Ku ko bëgg a sikkar nag, lim yi bari na. Comme neex nga di ko def 166, comme neex nga di ko def 313, comme neex nga di ko def 1000 tolloog moxoni, comme neex nga di ko def 1140 bi nga xam ne mooy valeur numérique am, comme neex nga di ko def 1170, nga xam ne soo boolee li valeur numérique bi ak limu araf yi ak limu baat yi moo la jox 1170, lim la ci. Comme neex nga di ko def limub jalasa 3300, limub jalasa 333 limam la ci, 1111 noonu, 3333 noonu la, moom la ci. Comme neex nga di ko def limub waniltu 4336. Am na sax ñu koy def 12 000 par jour, am na ñu koy def 12 400 par jour. Moom itam nga xam ne 10 jours yu ne ñu am, 10 jours yu ne ñu am 124 000. Kon lim yi bari na. Waaw, lim bu la neex rek, boo ci mën a saxaar rek mën nga ko saxaal. Boo ko saxaalee, incha Allah da nga gis yokkute sa wàll yépp, rawate nag jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu toll, ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci àddina ak fee ci àllaxira. Te it bu yowmal xiyaamee moo lay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moom la ñuy gën a tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax am na malaaka moo xam ne mi ngi ci barabu yonent bi, saa yoo jullee ci moom mu ne Yàlla diw, mu ne yonent bi diw, doomi diw ak diw julli na ci yow. Kon allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim mi ngi noonu. Ba tey bokk na ci ay limam 11 400, comme neex nga di ko def 11 400.
Lim bu ci waaye mën a saxal rek baax na, di tàmbale ci 166 ba la nga mën a saxal. Kon mbokk yi, lii rek lañ doon indi ci jataay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.